Mi ngi noonu, la solution mi ngi en face Walfadjri. Am nañu ndoxum siti.
Mu lay faj ba nga wér ci kàttanu sunu borom.
Am nañu hémorroïde.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Estomac.
Moom it bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma bu lay faj ba nga wér.
Ballonnement.
Ballonnement bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla am na.
Tànk yuy xar.
Tànk yi xarit mu melaat nam meloon ci kàttanu Yàlla.
Mag wala xale.
Ci loo yëg ci kàttanu sunu borom da nga tàggoog sawum lal. Xam nga ni dem màggali, gan ñëpp dajaloo, ñu xëy di ndekki, nga ñëw wala nga biddanti wala nga tëb miir daw, ñu ne ana ki tëddoon fii, kenn gisul Waaw, da ngay daw, boo sawee kay daw, boo sawee duuta mën a nekk si gan ñi di.
Am na gan yu daw.
Loolu yi nag lay tax du mën a ñàkk jëndal sa saw lal yóbbaale. Sooy dee defar, ku la ñaan nga ne ko lii affaire la, bul ko wax dara, defaral sa saw lal naan da nga nelaw ba biddanti, xëy ku ndékki nga ndékki te doo saw lal.
Raay mu sedd.
Guyyu yóbbaale ko. Xam ngeen ni da ngeen di dox ba seen tànk yi nagam ngeen diw meer yi ngeen meer bu la romb tànk yi kii diwal, bu ko kenn ñàkk yóbbaale si màggalu Tuubaa gi.
D'accord, néew kattan.
Bàcc mu leer nañ, kookoot jar naa yóbbaale. Benn bis ba ngay am occasion, bis boobu dafa war a leer nañ. Waaw, benn bis ngay mën a am occasion ndax gan ñi, bis boobu daa war a remplir ay bis yu bari. Li lay may loolu yi nag mooy da ngay ah acca waaw, Yàlla Yàlla dimbali, mi ngi noonu. Kaay indi beneen.
Karaw gi damm di.
Waaw, karaw bu ruus moom dakk na fii si bitigu solution. Ñëw leen ngeen jël ko yóbbaale ko. Seen karaw liis, ku leen wax kaay da ngaa teg petite tête, nga leen teguma petite tête, lii si man la dëkk.
Raay mu sedd.
Waaw, raay mu sedd am na fi.
Ñu dem ci li nga xam
Waaye moom raay mu sedd gi la doon wut a sori, hélas.
Ñu dem ci li nga xam ni moom mooy karaw gi damm.
Karaw gi damm am na, autoroute bee fi des te autoroute bi wax naa ko.
Ay yokk.
Yow mi yor lu baax bëgg mu gën a baax, ñëwal, boo ñëwee dana gën a baax ni nga ko bëggee.
D'accord.
Waaye nag yow mi nga xamante li nga yor dafa am ngànt, ngir Yàlla bul ñëw, ndax boo ñëwee ngànt la du deñ.
D'accord. Diagne Royal mi ngi fii, moo tax benn femme woo ma démb ni ma: "Jóob, damaa dégg ne liste yi ña nga ca aéroport, est-ce que sama jëkkër Diagne mën na ma ko yabal ci conteneur yi?" Ma ne ko dinaa ko laaj Baye Assane. Diagne Royal nag dafay indi bagage, du indi ay nit. Diagne yóbbul ay nit, indiwul ay nit, ay bagage. Fauteuil yi ñu toog ni mu yànjee nii, macha Allah. Képp ku ko jënd bitim réew bëgg mu ñëw Sénégal, ay télévision, lu mu mën a doon rek, Assane Mesre boo jokkoo ak Diagne Royal dina dikk.
Waaw, comme que nee nga lu mu mën a doon xàjjale woo, kon képp koo xamante kon nag noonu mu leen ko waxee
Lu mu mën a doon objet la. Mais kum mën a doon nit la. Il faut nga dégg olof, kum mën a doon ak lu mu mën a doon bokkuñu.
Waaw, lu mu mën a doon.
Waaw.
Kon Ab bato maam ku fa jënd bato.
lu mu mën a doon lii ci la bokk. Bato ci lu mu mën a doon la.
Bato.
Mais kum.
Waaw, léegi mu ku fa jënd bato kon Jaañ dana ko mën a indaale.
Buñ ko di nan ko def dépiégé ko.
DPS ko.
Waaw, maanaam détaché, maanaam dindi ko, wekki ko ba mu kii. Def ko ci ba jox ko yaay.
Kon daal mi ngi noonu, yéen ñi nekk bitim réew di yónnee fii wala ngeen nekk fii di yónnee fee, gis leen Jaañ Royal, woo leen ko jot ko wala ngeen jot soxnaam. Ñey jóge fee di ñëw dañuy juyal ak ñiy jóge fii di dem, benn yóbbante du taxaw.
Mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu, Diagne Royal di ngeen mën a ànd ak moom incha Allah, mbokk yi, ci numéro boobu di affiché ci bas écran bi.